Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling.
Kii ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, boo leen gisee bërëb bu bii ngeen di seen nii muy Adidas Arena, fii la le chanteur du peuple muy Wally Ballago Seck war a ñëw jouer. Xam naa nag dinañ gën a yaatal ak ki nga xam ne moom lañ taxawal, muy Seydina Omaro, muy Omaro le communicateur traditionnel, muy Omaro aussi tamit muy porte parole u président Wally Seck. Dañ ko bàyyi waxtaan ak moom, xool moom lan la indi tey jii ci Adidas Arena. Mun nañ wax ne jour ji mooy ñaata?
Mooy 4.
Mooy 4 moo des ci bërëb, ci bés bi nga xam ne Wally Ballago Seck war na ñëw jouer fii, muy le 7 décembre. Mobilisation forte bi nga xam ne communauté sénégalaise bi nekk biir France ñoo ngi koy waajal. Seydina Omaro, ñu bàyyi ko mu nuyu, ñu gën a yaatal ci li nga xam ne moo ñu fi tax a jóg, muy bésu Adidas Arena bu Wally Ballago Seck. Seydina Omaro, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf Mass, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax, di am kontante ak mbégte bu rëy ci plateau spécial bi ñuy def, di nuyu sa frère, suma frère Bamba, ci entretien exclusif bi nga xam ne waralul ngeen ma ko ngir ñu indi ay waxtaan ak ay leeral ak ay sottante xalaat jëme ci bis bi nga xam ne mooy bisu Adidas Arena. Di am kontante bu baax ci nekk giñ fi nekk, waaye di am kontante bu baax ci sunu njaatige, sunu grand frère, sunu manager bi nga xam ne moom lañ fekk si ci dëkk bi, te Yàlla dogal mu jiituñu fi, ñëw préparer terrain bi, miine lépp ba lépp baax, mu woo ñu ne ñu ñëw leen, ñu ñëw ñu ànd ak moom liggéey bi di ko wéyale, muy Alaaji Baye Zal. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Waaye noonu laay nuyoo it le grand promoteur Kisma Diakité, parce que ndaanaan la, borom jom la, liggéeykat la, as gor la, nit ku baax la. Te it wax dëgg Yàlla, macha Allah, biñ ñëwee léegi lépp loo xam ne mën na ko ci jëf ju baax ak ci wax ju rafet jëmee ci sunu liggéey ngir mu yomb rek, mi ngi koy def. Kon Yàlla na jàmmam yàgg moom it. Di am kontaante bu baax Mass ci entretien bi.
Waaw, Baye nga dégg mu naan Baye Sall sax, Seydina Omaro. Seydina Omaro, buñ la gisee fii ci Paris, duñ la laaj loo fi def.
Dëgg la.
Parce que miin nga fi loolu aussi tamit, yàgg nga fi ñëw ci événement Wally Seck. Wally Ballago Seck war a préparer le 7 décembre. Ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, taxawaay bi ñu ci am moom mooy président son excellence, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Miin na bis, miin na bis, miin na date bu mag, miin na salle bu mag, miin na événement bu mag. Waaw, lii xam nga la moom ma yem Mass. Mass, ba ni may ñëwee Sénégal, mosuma toog kër Wally ñu waxtaanee Adidas Arena. Billahi wallahi wa taalaahi, Baye Zal mi mooy sama seede. Musuma toog kër Wally ñu waxtaanee Adidas Arena, parce que xam na ni lii ceebu yàpp la boo xam ne dañ koy togg ba mu ñor, tegal ko Sénégalais yi, ñu lekk ko ci jàmm, mu res ci jàmm, ñu avancé, ku ne jàll ci leneen. Miin na ko, miin na date, miin na bis bu mag, miin na bis bu rëy. Bokkul sax ci ay programme am di toog di détaillé, di waxtaan lii lii nu ñu ne koy defee da koy defee. Non, non, mi ngi woon ci boppam. Bi mu demee nag ba yëf yi des 15 fan, mu jël lépp lu mu jàppoon tegee càmmoñ, concentré wu ci ay répétition am. Fi may waxee yow, démb ba 5h30 du matin au niveau national mi ngi répété, mi ngi répété du lundi au dimanche, arrêté tous les soirées yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci Vogue, sauf les contrats yi nga xam ne ay date jàmbur la, mu signé ko plus de un an ci ginnaaw wala 8 mois wala 7 mois, concentré wu ci liggéey bi ak ci événement bi. Kon moom xam na li koy xaar.
Mais Seydina Omaro, ci loolu, parce que ñu bëri ñoo ngi naan président Wally mu ngi commencé di soofantal date yi nga xam ne, date phare yi nga xam ne ay promoteur wala ñeneen ñoo xam dañ koy tëgg, parce que dañ doon gis Bercy, Wally Seck dafay teel a ñëw biir Paris, jéem a zëmbale koñ yëpp, jéem a wan ne que maa ngi biir Paris, commencé naa def campagne bi. Mais bii Wally Seck daanaka ci ay répétition yam sax, fu mu koy defee sax, au lieu mu koy defee biir Paris, mu ngi koy defee fee ci Sénégal. Mel ni dafa nekk di wëyal tànk bi nga xam ne Youssou Ndour mu ngi ci doon doxee, wala ñeneen ñi nga xam ne ay chanteur populaire la ñu, ñeneen ñi nga xam ne marqué nañ seen empreinte biir Paris.
Mais xam nga, lépp loo gis ci àdduna rek tolluwaay la. Tey jamono ju muy def France Tour ak Europa Tour, di ànd ak ay promoteur, di ñëw di dugg ci TGV yi, di wër Lyon, Marseille, Nantes, Nice, di dem Paris ak feneen ak feneen ci biir Paris ngir def la promotion de Bercy. Boobu moom niveau am foofu la tolloon. Waaw, boobu force la ci moom mu def loolu, mooy jiitu ci dëkk bi un mois avant ou 15 jours avant pour def la promotion de l'événement. Mais dama la ne niveau président dafa dépassé loolu. Ba noppi nag, ku am kuddu doo lakk. Munoo am ku mel ne Baye Zal, mu mën laa jiitu ci dëkk, préparer terrain bi 15 jours avant. Am ku mel ne Omaro, mu mën laa jiitu ci dëkk, préparer terrain bi 10 jours avant. Nga ne fi ne da ngay rey sa bopp, Dañu waxante dëgg, Baye Zale du cuune ci showbiz bu Sénégal. Il a fait 22 ans de carrière. Bi muy yëngal booba Wally, est-ce que way na? Omaro 10 ans de carrière la téye ci loxoom doog a ñëw ci Wally. Dañuy waxante dëgg. Ñun mënuñu laa jiitu ci dëkk, nekkal la fa, ngay stressé ak ngay tiit ak ngay jaaxle. Président Wally, li mu def la war a def, muy toog Sénégal répété. Te bu ñëwee, lépp lu mu fi war a fekk dana ko fekk, te incha Allahu rabbi xolam dana sedd ci ñim fi bàyyi, te dana bëgg, te yëf yi dana neex, dana takkaajoo, parce que ñim fi bàyyi mate nañ ko sëkk. Ñëwuñu fi di taxawaalu, ñëwuñu fi di wër ci boîte de nuit di baali, ñëwuñu fi di wër di caaxaan. Dañ fi ñëw pour liggéey. Booba ak léegi gis nga ñu ne maag bàyyi ñi ngi ci liggéey bi ci ni mu waree. Ñi ngi ci dem di seeti parrains yi, ñi ngi ci dem di seeti les sponsors, ñi ngi ànd ak promoteur bi ci ay démarches am. Yaa ngi may dégg? Ba pare ñi ngi def la communication ni mu waree ak ni ñu ko mënee ak ni nga xamante ne noonu lañ jàpp ne noonu la gënee. Kon Mass, rafetal njort ci xam ne incha Allahu rabbi date yi la woon démb, lu ko raw day feeñ tey, parce que qui peut le plus peut le moins, te ku yokkul rek yaa wàññi. Te fii may wax ak yow, li président Wally xam ci wàllu showbiz, am ko ci wàllu stratégie ak ci wàllu technique ak ci wàllu conseil ak ci wàllu expérience, ren Adidas Arena ngir gis loo musul gis ci spectacle président.
Mais ci loolu sax, démb jël nañ Baye Zal, mu am ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Yaakaar naa ne aussi tamit sénégalais yi ñoo ngi doon yàqamti loolu, ñu dégg ko kenn koo xam ne jege na ci staffu Wally Seck. Baye Zal mu ñuy xamal ne que guichet fermé sax am na déjà ba noppi. Ndax loolu aussi tamit nekkul benn évolution boo xam ne Wally Seck mi toog Sénégal muy dégg guichet fermé biir Paris amu ko déjà ci carrière am à 100%?
Loolu la Baye Zal wax dëgg la, parce que maîtriser na dossier bi en main, parce que il est avec le promoteur 24 heures sur 24. Ñu ngi suivre les billets ci internet bi, di ko suivre sur les points de vente, xam na li xew. Su la waxee loolu, ça veut dire que c'est la réalité. Parce que nag dama la wax dara, gis nga Mass, wax dëgg Yàlla, ñun dépassé nañu nappe ak cadré ak yaatal, parce que daf ci am loo xam ne jeune talent koy def. Te nag Mass, billaay, ay xale lañu ci showbiz, parce que moins de 40 ans ñu ngi showbiz, moins de 40 ans. Mais dama la ne duñu ay cuune ci showbiz, am nañ ci luñ ci Yàlla may. Dépassé nañu di napp nit ñi ngir xabtal leen ñu daw jënd billet yi. Fii Baye Zal communiqué, foofu la mbir mi toll. Ku amul woon billet, jàppal ne yëf yi mën naa kalaate ci sa kaw. Parce que Non, dama la ne fépp day fees.
Tribune yi nag?
Man xam nga fi mu ne nii ban problème la am. Sénégalais yeeg africains yi teel a génn, teel a sañse, ñu teel a baal.
À propos ça,
xam nga lan mooy problème bi? Fii dëkku nasaraan la, te dëkku jàmbur doo fa ñëw di fa tegi sart, dëkku jàmbur doo fa ñëw di fa imposer dara. Tubaab bi dafa defar ay saalam, investir ci lim ci investir, am lum ci bëgg. Tubaab bi ay milliards la daj fii. Gis nga saal bi nga gis nii, ay milliards la ko tubaab bi defaree. Am lu mu teg mooy damay tàmbali samay spectacle 17 heures, damay pare 23 heures 30, minuit. Amoo loo koy imposer. Yow nag li la war mooy ñi nga xam ne ñoo lay baal si, ñu suturaal la, ñu sagal la, ñu sagal seen bopp, ñu teel a génn. 14 heures fu mu jotee nañu añ. Bu ñu añee ba suur, 15 heures na ñëpp départ, ñu degee ci buntu salle bi def rang yi ni mu waree. Ku ci nekk sa numéro place, sa numéro mi ngi ci sa billet, nga topp sa rang, suivre ko ba fa nga war a toog muy sa place, nga toog fa. Président 17 heures pile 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 dana yëg sur seen tàmbali. Bu waaw, bu nu mbalaxalee ba 23 heures, minuit, wax dëgg Yàlla ñëpp doyal, kontaan, xol yi sedd, yëf yee jeex, ñu def ñaan, ku ne ñibbi. Suñu bëggee dolli, ñu rek suñu xaalis bopp fayaat dolli salle bi jëm ba 1 heure ba 2 heures du matin. Mais li ëpp def mooy bàyyi ba ay 20 heures, 22 heures nga yaga yaga na dangay baal si, di nga ñëw fekk soirée bi jeex, te boobaa di nga am loo naqari.
Omaro.
Waaw.
Lan mooy la surprise de cet événement cette année?
Waaw.
Événement bi Adidas Arena, lan mooy surprise bi?
Waaw, surprise bi dafa bari. Xam nga surprise bi tey dafa yaatoo noo xam ne mënu ma la ko tënkal ci benn nit. Parce que mbir la moo xam ne man wóor na ma ne man téye naa ci sama loxo minimum ñeent ba juróomi surprise yu bokkul, yoo xam ne bu ci nekk rek bu yegsee Sénégalais yi dinañ ne i am njaaxle akub jommi lay doon ci ñoom.
Mais Omaro,
am na ci nag benn bu déclenché démb.
Waaw, dégg nañu l'arrivée de Sidi Diop, l'arrivée de Sidiki Diabaté, l'arrivée de Viviane Chidid. Ndax loolu rek ci surprise mun nañu xaar loolu rek mu doy?
Déedéet, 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 du doy.
Youssou Ndour.
Non, Non, du ma tudd tur, waaye dama la ne yaa ngi tudd ay rakkam ak i moromam, waaye dama la ne di nga gis magam, di nga gis baayam.
Akon.
Waaw.
Muy kan?
Ñi nga ma tuddal nii ay rakkam lañu ak i moromam, waaye dama la ne bis ba di nga gis ku ñëw taxaw way, ñu xam ne kii bàyyi Wally la. Di nga gis ku ñëw taxaw way, ñu xam ne kii magu Wally la.
Mën nañu gis Youssou Ndour.
Du ma tudd tur.
Ah.
Waaw, dama dul tudd tur, waaye dama la ne surprise yi ma téye sama loxo man, en tant que ku bokk ci staff bi, yor kàddoom, nekk porte-parole am, man yor naa juróomi surprise yu bokkul. Benn bi moo déclenché wu démb, muy li Matar Diop suba teel jëf, muy jëf ju rafet ju baax jëme ci président.
Dinañ ci ñëw.
Mais dama la ne yeneen ñeent gi sama loxo yoo xam ne génnagul ci mbedd mi te dana ñëw ci bis bi.
Jëfu Matar bi la ñuy tëjee.
Waaw.
Yaakaar naa ne di jëf joo xam ne yaakaar Sénégal yëpp rafetlu nañ ko. Omaro ak Baye Zale ak yeneen concert yoo xam ne yaakaar naa ne jiitu nañu l'artiste Wally Seck. Ndax vous vous sentez à l'aise ici à Paris?
Très bien. Ni ñu nekkee à l'aise sax dafa ëpp. Ñoo ngi ci jàmm, namuñu dara. Bàyyi oto la mu ngi nii ginnaaw Adidas Arena.
Fii moo leen ko jëlal?
Fii la jël 20 jours, président moo ko jëlal. Ndax wax dëgg Yàlla, xam-xamam la yor di liggéey. Président xam li ci moom, moo ko daggal billet d'avion Air France. Moo ko jëlal hôtel bi fii. Hôtel bi ak salle bi, bàyyi day gën dox. C'est une minute. Président ko fi jëlal. 20 jours avant événement bi mi ngi fi toog di ko xaar. Kon xam na li ci bopp bi, xam na li ci dënn bi. Est-ce que dégg nga ma? Mi ngi ci jàmm moom. Man Matar Diop suba teel moo ma jëndal billet en exclusivité, lu kenn yëgul. Waaw, Matar Diop suba teel moo ma jëndal billet, jëlal ma hôtel Claridge du 3 au 10, ne ma demal nga jiitu. Moom laay xaar mu ñëw pour ñu dem suñu néeg yay dend le 3 ca Claridge. Suñu néeg yi ñooy dend, mooy nekk fii, ma ne fii du 3 au 10, une semaine. Billet bi ma fi indi moo ko jënd.
Mais dañu dafa mel ni
Xam nga ne yeneen i mbir a ngi feeñ yoo xam ne tubarkàlla macha Allah, bu njëkkee ki cappaandaal ba danañ ne lii nu mu demee.
Mais Omaro, il faut que tamit Mais Omaro, dafa am leen loo xam ne tamit dafa commencé lënk-lënk xelu Sénégalais yi quoi.
Waaye showbiz moo ñuy doxee.
Muy dafa mel ni yéen vous vous sentez un peu mal à l'aise, dafa bëri ay polémique. Ñenn ñi di naan dañuy xëccantoo biir Faramareen. Ngeen di xeexante seen biir, ndax loolu mun na am ci seen équipe, yéen ñi nga xam ne yéen a nga war a jàppale artiste bi. Ba mel ni daal bëggante bi des na suma gis.
Non. Non, bëggante wuñu.
Yaa yéen Faramareen bëggante wuñu.
Non, dama ne du Faramareen yi, du gawla gawla yi, du golli golli yi. Dama la ne sénégalais yi ci boppam ñoo bëggantewul.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que xaa déggoo li léppkat bi wax.
Omaro Baye Zale dérange.
Ba doo ma déglu. Léppkat bi nee na keroog bis penc bu Yàlla defoon mën a dugal ci sénégalais yi di leen baxal, jarul mu koy utal kubéer, ndax ku bëgg génn sa moroom lay xëcc. Nit ñi xàkkataay ree ne lépp la, mais c'est la réalité. Yéenante wuñu jàmm, bëggante wuñu. Mais maag bàyyi dama la bëgg leeral tey benn mbir nga xam ko. Dafa am ku nu ñor, te ci kooku lañ tàmbalee, ci kooku lañ ñam, muy président. Ñun kooku moo nu mën a frustré, kooku moo mën a génne suñu jikko, kooku moo nu mën a révolteloo, kooku moo nu mën a wax lu naqari, moo nu ko mën a def, parce que moom lañ ko sekkal. Dootul keneen ci groupe bi, du góor du jigéen. Doon wax lu baax ba nu bég, bul jàpp ne bég nañu, béguñu. Dañuy maslaa ak yow di rafetal nii ci kaw, di la war ne bég nañu, mais béguñu. Doon wax lu naqari ci lu ñu fekkee ak ci lu ñu wuute ba ñu mer, parce que intéressé wooñu, ndax indi wooñu fa, jëloonu taxoonuy liggéey, fayooñu. Moo tax dalal sa xel ci wàll woowu. Ay danañ nu frustré rek, danañ nu xeex rek, danañ ñu jéppeek, danañ ñu bañ, ñun newuñu foofa. Parce que kii nu ñor ñun te intéressé nu te indi ñu fi te duñu fay. Non, kooku wàccuwaay bi war ci ñun daf nu koo jox ba wis nu. Kooku tey buñ tegoon balance, billaahi ñoo ko yoral bor. Te bàyyi mën na confirmer li may wax, parce que respecté nañu, fonk nañu, sàmm nañu, xeex naag ku ne ngir suñu jëmm, te Yàlla rek tax ak kóllëre. Ba pare nangu na li Yàlla dogal ci ñun. Il est pas méchant, soxorul, xam na ni boo yi ko wuy si nii dañu indaale. Te yamul ci xam ko noppi, dafa dem ca mbooloo mu wax ko. Taxaw na ci mbooloo, àdduna di ko seetaan ci télé, mu ne Baye Zale bi mu ñëwee daa dolli. Taxaw na Vogue, àdduna di ko seetaan, mu way na Omaro bi nga ñëwee da ngaa dolli. Kon moom xam na, moom nag mu xam moo ñu intéressé, parce que moom lañ ko sekkal, mais sikkatuñ ko keneen. Moo tax dalal sa xel ci wàllu woowu. Àdduna nag moo demee noo xam ne fu jamaa feeñ jàmm du fa am. Dégg nga ma? Fu jamaa feeñ jàmm du fa am. Te nag en toute sincérité, pour te dire la vérité, président Wally jamaa la. Mënul feeñ fu toll ni Sénégal, ñu ne tey Sénégal gépp ko bokk, waaye benn 20 personnes ñoo ko clôturé, mooy son staff, ses membres, ses amis, ñii la 25, une trentaine de personnes, nga bëgg ñu nekk jàmm. Dañuy ren ba xëy jeex.
Mais Omaro, est-ce que du loolu tardé un peu la carrière de Wally Seck?
Non, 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 non,
Seen entourage, yéen seen biir, au lieu ngeen xool li nga xam ne mooy avancé loo carrière Wally Seck, mais da ngeen di jéem a xool noo leen di gaañante seen biir ba
Mënu ko tardé. Mënu ko tardé. C'est la vie, c'est la vie, c'est la vie. Youssou Ndour ba mu ci tolloo la mu ci dund, Wally dund ko te tax ko tardé, tax ko tardé. Ba tey mi ngi nekk fi mu nekk, nekk ponkal mi, nekk icône bi, nekk gaynde gi.
Fara cekke bi, fara cekke bi Dara ci ab biir.
Mënu ko tardé. Non, ñun dérangé wuñu.
Waaw,
keneen bëri na ñi nga xam ne dañ la naan ñoo fay fara cekk lañu, dañoo jógee fale ñëw fii. Voilà, ku ci mel ni Baye Zal, ku ci mel ni Omaro, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye Banaya. Même Ndeye Ndiaye Banaya sax, ah, elle vit des difficultés là-dessus. Loolu ñëpp xam nañ ko aussi.
Keneen ku mu déranger di nga dee, parce que frais cekk yee yor affaire bi.
Ah bon?
Waaw, ñooy xorom si. Loolu Yàlla moo ko dogal.
Yéen a koy safal.
Dama la ne cin bi, président bu tegee mën a di togg cin bi, dana am coof, dana am yaboy, dana am jalañ, dana am yaax, dana am ñambi bu dijj, am patansi, yaa ngi may dégg, am carotte, am supame.
Géej Tamba Dia.
Waaye dama la ne boo ko yàqee teg ko, bu fara cekk yi ñëwul du saf na mu waree. Ñun ñooy xorom si, loolu la Yàlla dogal.
Gilli gilli yéen a koy.
Waaw, ñun ñooy xorom si, loolu la Yàlla dogal. Ku nangu nag da ngay noppalu, ku bañ yaa xala xam.
Yéen a ko déggandoo, mbokk téléspectateurs yi. Pour ceux qui nous rejoignent, yéen a ngi ci Dakar Live TV ak Feeling Dakar. Yaakaar naa ne aussi tamit entretien bi noonu lañ koy defee ak Omaro. Amoon ko jafe na lool, xëcc nañ ko ba sonn ndeysaan, parce que emploi temps bi dafa chargé. Mook Baye Zal aussi, c'est la même chose. Depuis lors ñoo ngi ci terrain bi di wàcc matin, midi et soir, juste pour def la promotion de l'événement. On vous remercie ci li nga xam ne yéen a ngi koy béyal seen waar ba Sénégal yëpp di leen ci naw. Mais Omaro, ñu ñëw ci acte bi nga xam ne Matar Diop Subatel def na ko. Yaakaar naa ne muy jëf joo xam ne ñëpp ko yoon yaa xam ne ñëpp ko doon séntu ci moom. Matar Diop Subatel wàcce boppam, ñëw nekk un grand frère, ne Wally Ballago Seck, ñëw naa si sa bés accompagner la, comme yow ni nga ma jàppalee ci Zénithu Sidi Diop bi. Yëkkati naa 10 millions jox la, ba pare boole ci ay sérité yu dul jeex, ne ko man maay dem aussi tamit jiitu la foofu ca Adidas Arena, miine zone bi, ba pare nga soog a yegg si, ma ñëw dalal la, wan la ne que man je suis ton grand frère et ñëw naa pour jàppale si bés bi. Acte boobu Matar Diop Subatel def, nan nga ko jàngatee?
Kontante bu rëy, xol bu sedd guy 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 guy, boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Parce que gis nga Maas, Makhtar Diop Subatel ak président Wally ñu nekk ci jàmm. Jàmmi showbiz la, yokkute showbiz la, taw féexu showbiz la. Parce que gis nga Maas, Yàlla li gën nag lay def, hasard amul. 2014 la Matar jàpp Wally, indi ko Sénégal, indi ko France. Zénith de Paris. Muy premier spectacle bu mag bi Wally njëkk def biir France. Spectacle bu dajale plus de 5000 personnes jëm kaw. Bu njëkk bi, Matar ubbi baal bi. Est-ce que dégg nga ma? Yàlla dogal ñu dugg ci Zénith bi. Matar xale la, Wally xale la, un an la ñu magantee. Matar nga judd 84, Wally nga judd 85. Matar a magee Wally benn at. Bi ñu delloo Sénégal, entourage bu bon ak ay nit ñu foo di dem fee di wax, di ñëw fii di wax, ba jaxase leen. Jóge ci événement bi.
Foofu boole la ci.
Foofu la tuddee. Déet, man bokk ma ci, sama nekk ci woon. Bi coow li déclenché laa la wax en 2014.
Ah ok, wax nga dëgg.
Fa la coow li juddoo.
Ci diggante bi la.
Waaye 2014 ba 2024, 10 ans, 10 at, juboo am, ñu war a dajawaat biir Paris, seen jàkkaarloo bu njëkk. Yàlla du juum. Jàkkaarloo bu mujj bi Paris la woon. Bu mujj bi, seen jàkkaarloo bu mujj ci kaw seen ak ca spectacle Paris la woon.
Paris la woon.
Seen jàkkaarloo bii feeñaat nii Paris la waat.
Paris la woon.
10 ans, du 8 ans, du 6 ans, du 7 ans, du 9 ans, 10 ans. Yàlla am na lu mu dogal ci ñaari diggante yooyu. Ñaari kuy lañu. Mu tàggale leen, ki jaar ndeyjoor bay waaram, ki jaar càmmoñ bay waaram. Waaye jot nañu daje te daje nañu. Te gis nga nag daje bii, ku bëgg jàmm te bëgg noppalu, na nga ci bëgg te ànd ci.
Parce que démb boo xoolee Wally ni mu doon waxee ak xol.
Waa, xam nga, waa, parce que xam nga lu tax.
Xol li nekk ci xol bi la tibb di ko wax. Ba dem na ba utiliser sax.
Parce que
Ko ma ñuus ma nokk la.
Waaw, parce que xam nga lu tax, dafa am lu nekk ci président Wally, am lu nekk ci Makhtar Diop Subatel. Te ku ci ne ci ñoom ñaar, jarul nit di la wax li nekk ci sa morom, da nga koy xool xam ko.
Xam ko.
Matar xam na li nekk ci moom, xam na li manqué ci moom te mu soxla ko ci Wally. Wally xam na li nekk ci moom, xam na li manqué ci moom te mu soxla ko ci Makhtar. Est-ce que may dégg bu baax? Xam na li nekk ci moom te mu soxla ko ci Makhtar. Kon tey am na ci loo xam ne, am na ci tey loo xam ne showbiz ay dox ba yegg fa. Te showbiz moo dox ba yegg fa. Gis nga garab ci kaw lay fekkantee, te mbër bu lëlu rek màgg daan. Matar dafa jaar ndeyjoor lëlu, Wally jaar càmmoñ lëlu. Dafa jot nag ñoom seen showbiz ñoom ñaar mu daje, ñu joxante loxo, bokk ndey bokk bàyyi, liggéey ngir showbizu Sénégal au niveau international. Kaa ma yëgal la yar nag, ñoom ñaar seen daje soxluñ ko Sénégal de.
Ah bon?
Ah non, lu ñu prouvé ti lan la Matar deful Sénégal?
Lan la Wally deful Sénégal?
En tant que meilleur producteur de l'Afrique.
Meilleur producteur de l'Afrique de l'Ouest.
Le meilleur chanteur du Sénégal.
Le meilleur chanteur du Sénégal, le roi du mbalax. Amatuñu lu ñuy prouver au niveau national.
Conquérir le monde.
Makhtar ak Wally, seeni loxo bu jugee, Amérique la, Angleterre la, Côte d'Ivoire la, Gabon la, Angola la, France la, Belgique la. Non, c'est pour Afrique ak Europe ak Amérique ak Asie, mais pas pour Sénégal.
Mais Wally dafa mel Matar Diop Subatel, est-ce que Matar Diop Subatel mënuñ ko séntu ëllëg mu doon le manager attitré de Wally, wala itam mu doon le producteur attitré de Wally Ballago Seck?
Wally a tout fait pour le Sénégal. Matar Diop producteur Wally la.
Ah bon?
Waaw, dugg na ba pare.
Dugg na ba pare.
Waaw, parce que li ko dugal démb la, démb ci guddi. Démb ci guddi li mu def, kuy làqatu du ko def. Matar Diop li mu def démb ci guddi ca répétition ya. Presse ba ne fa, Sénégal ne fa, ñëpp ne fa. Nga yebal 10 millions def ko ci saak, jox Ndiogou Mbaye, boole ko ñaari saak yu def ay dàll ak i parfum ak i yére ak i montre ba mu fees dell, ne yóbbu la sama rak, ne ko na waajal, maa ngi koy jiitu miina terrain bi. Matar taxaw na taxawaayu un producteur ci carrière Wally. Loolu moom dama lay wax ñaari baat: amul nga takki verre, amul ngay xool nii di xulleeku, di nga ko gis.
Sidi Diop, la carrière.
Même ma yeggali ci président ba noppi.
Waaw, vas-y.
Suba teel présente. Allah kulli xaal na nga koy dégg.
Ah bon?
Waaw, ku ko bañ a dégg nag, bu la yeboo jëlee ses bagages tout foo jëm. Waaye Suba teel présente, Wally Ballago Seck, da nga koy dégg.
La carrière de Sidi Diop n'est-il pas en danger?
Non, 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 nekkul en danger.
Ah bon?
Déedéet, nekkul en danger, parce que xam nga nekkul en danger. Matar du manager Sidi Diop.
C'est son producteur quand même.
Jékki mooy manager Sidi Diop.
Mais c'est son producteur.
Fan nga gis ci àddina producteur bu ñu jagleel benn artiste mu tàmbalee ca moom yem ci moom?
Mënul nekk.
C'est impossible.
Dëgg la.
Mais tey, si on parle pas de Sidi Diop, on va parler de Pape Diouf. Qu'est-ce qu'il en est?
Waaw, mais demal de.
Tey.
Waxuma la Sidi.
Matar day quitté Pape ñëw ci.
Non, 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 waxuma Matar du quitté kenn. Man Matar as gor la. Du jàpp di bàyyi, du war, du tas yaakaar, du fedd kóllëre, du bàyyi kenn. Matar day jàpp Pape Diouf, day jàpp Sidi, day jàpp Wally. Parce que ku ci nekk dafa am ak yow ay relation personnelle yoo xam ne yoonu kenn ka nekku ca. Ba muy jàppale Wally di ko indi Zénith de Paris boobu, Sidi wayul.
Mais Omar, ñaari kuy bokk du mënuñ bokk mbalka.
Waaw, mais non, li muy yëngu moom. Li muy yëngu moom, ci li muy yëngu.
Waaw, mais t'as parlé de production. Sidi Diop, je suis d'accord.
Waaw. Mais loolu laa wax.
Tey Manager waa Pape Diouf la.
Xam nga waxuma manager. Non, non, xam nga man waxuma manager. Parce que Wally, il a son manager. C'est Ndiaga Euro.
Ok, production la ñuy waxtaan.
Ndiaga Euro mooy manager Wally.
D'accord.
Mais je te parle de la production.
Production mën na nekk.
Mooy jëlee ay mbiri Wally au niveau national, tas ko au niveau international ba àddina jot ci.
D'accord.
Te loolu dama la ne Makhtar daf ci am cër woo xam ne lam ca man Sénégal nit mënu ko ca.
Nit mënu ko.
Loolu man maa la ko wax, man maa jàkkaarloo presse bi wax ko, ñëpp di ko dégg.
Et puis je pense que
Li Makhtar mën au niveau international ci carrière Wally, nit mënu ko Sénégal, te man lu ma xam ak lu ma maîtriser tey ko ci sama loxo laa lay wax.
Waaw, mais Omaro, bu ñu waxee ci loolu, yaakaar naa ne tamit il faut que tamit ñu wax ci carrière Sidi Diop. Carrière Sidi Diop, wax naa la ko léegi, n'est-il pas en danger? Parce que bu ñu gisee Sidi Diop, bàyyi ma teel daaneel. Bu ñu gisee Sidi Diop, daanaka yu bëri dañuy faral di gis léegi dafa mel ni ku gëmm, dafa mel ni ab xal la bu gëmm.
Non, non, gëmmul, bul wax loolu. Non, non, bul wax loolu. Carrière moo am nu muy doxee. Gis nga Lionel Messi moo dàq football ci àdduna, mais day jékki-jékki nekk ci performance, jékki-jékki nekk ci contre performance, dafay am. Mais taxu ko jug fi mu ne ba tey Messi dàq football ci àdduna.
D'accord.
Te léeg-léeg nga jékki-jékki dégg Mbappé mu génn ndeyjoor def lu saf, léeg-léeg nga jékki-jékki dégg Bellingham génn càmmoñ def lu saf, waaye terewul Messi yi seen baay.
D'accord.
Dama la ne Sidi tey la ay mbiram di gën a neex.
Ah bon?
Xam nga lu tax? Dafa bëgg Wally.
Leer na.
Premier fan sa Wally Seck, Sidi Diop la. Ma jox la exclusivité.
Da kaa complexé sax.
Non, non, bu ko, non, non, complexé wu ko.
Complexé wu ko.
Non, non, bul wax loolu, complexé wu ko. Da ko bëgg parce que dafa yaroo ci moom. Si dafa nekk xale di jàngantu way, di way ci mariage yi, ngénte yi, jàngee way ay wayu Wally. Looloo ko topp ba nii may wax ak yow, dafa bëgg Wally. Sidi sagam la, ndamam la, mbégteem la mu xëy suba gis Subatel présente Wally Seck. Loolu c'est sa fierté, parce que moom nu mu am moom Sidi moo wax la ko tey, nekk ak Wally ki jàmm moo ko gënal.
Nekk ak Matar aussi tamit, ndax moo ko ko gënal.
Waaw, très bien. Li ma la bëgg tënkal mu leer nga xam ko mooy Makhtar nandite la, bandi la. Ku ne xam na dama war a dund ak yow.
Nitu showbiz.
Ku ne xam na fa mu war a tàmbale ak yow ak fa mu war a yem ak yow. La war digganteem ak showbiz, ah, digganteem ak Pape Diouf, dina ko topp ba mu jeex te problème du am. Li war digganteem ak Sidi dina ko topp ba mu jeex te problème du am. La ko war digganteem ak Wally dana ko topp ba mu jeex te problème du am. Mais li ma la bëgg xamal daal mooy kuy làqatu du ne maa ngi. Te li Makhtar def démb, muy jëf ju rafet, di jëf ju baax, ak li ko Wally tontu démb, ñaar ñooñu ku yebu na nga pare, ku yebu na nga pare.
Ñu ngi affiché ci écran bi ne
Waaw, ku yebu na nga pare ci xam ne Incha Allahu rabbi, Yàlla dina leen boole ci kóllëre te danañu liggéey, Dinañ jëlee drapeau Sénégal bi au niveau national, tasaare ko au niveau international ba ñëpp jot ci.
C'est bon, dina ñëwaat. Mais Omaro, attends, man je voulais vraiment féliciter la, féliciter Wally, féliciter Pape, féliciter Sidi, le showbiz sénégalais d'une manière générale. Donc ok, donc je pense que tey gis nañu Wally def acte bu rafet la dernière fois, wax ci magam Pape Diouf lu rafet a rafet. Pape aussi génn tontu ko. Sidi Diop aussi gis nañ ko mu def acte bu rafet tey, tey Matar Diop suba teel moom, tey Wally Seck def lu rafet. Donc loolu c'est à féliciter. Je pense que c'est le Sénégal qui gagne, ah, n'est-ce pas? Donc loolu lu rafet la. Yow it gis nañ ne communication bi nga yor mu rafet lool. Yaa ngi nii sànq ba léegi ay lu rafet rek ngay wax. Donc je pense que loolu dañ koy féliciter. Alors tey duo boobu Wally doon annoncé mook Pape, mën nañu ko xaar ci Adidas Arena, oui ou non?
Loolu nag du ma ci mën a avancer parce que Bamba, li tax du ma ci mën a avancer, dama la wax na la yor naa ci sama loxo juróomi surprise.
Loo xam ne Waaw, d'accord.
bi may ñëw. Benn bi génn na démb. Sénégal yëpp gis nañ ko, nekk ci surprise. Mu des ñeent, te ñeent yi su ma indee ay leeral rek, mën naa am ma feeñal wala ma nëbb. Te bëgguma feeñal Waaw, bëgguma feeñal, bëgguma nëbb.
Dootul doon surprise daal. Dëgg la.
Waaye daal wànnante moom fa muy mujjee ki bëtam danañ ko xam.
En tout cas loolu bu amee
Yi fi yàggatul, ñeent fan a ci des. Waaye dama la yëgal ne la Bamba, mbetteel yu bari dana feeñ ci saal bii. Dana bari koo xam ne bi muy ñëw, waalee ko indi, waale la bëgg ci xolam, waaye dana am lu mu gis ci kaw scène bi mu rafet, mu sedd xolam ba moom bu mënoon a dolliwaat billet da koy dolliwaat ngir loolu mu gis. Moo tax ma la plein de surprise dana xew fii, incha Allah rabbi, samedi. Yàlla nañ ko fekk jàmm.
Incha Allah. Omaro, ñu tëjee ak affaire EDK Oil. Yaakaar naa ne bëri na polémique bi nga xam ne mu ngi ci xew, ak ay problème am ak ay employé am. Coow lii boo ñu ci mënoon leeral nan la dem?
Waaw, xam nga coow li moom fii la ma fekk. Bi ma yegsee fii laa ko yëg. Coow li bu Yàlla dogaloon mu fekk ma Sénégal, Dubaay laay njëkkee. Waaw, ndax saay-saay bi génn na day lay fal Alaaji Demba Ka mu baax mi nga xam ne mooy Sénégal, na day yàq deram. Alaaji Demba Ka mi nga xam ne en 1985 ba ñu ko dàqee école ca Caaro yi as muy fekk muy def CM2 la bàyyi jàng, dem di daan dooleem, di def pièce détachée, di dajale di dajale ba am lu mu demee Amérique, dem Amérique Moodu Moodu gi daan dooleem en 1985. Boobu man mii toog dox ak yow juddooguma. Mu liggéey ba dégg daal yi am fu mu jaar ci wàllu emploi, yàgg am jom. En 1990 jàpp 1995, sénégalais bu ma sa am pièce détachée, Alaaji Demba Ka moo la ko jaay. Daan jóge Amérique dem di ko jëndi Japon, di ko indi Sénégal. Nekk boromub jom, nekk as gor, nekk nit ku baax te yiw, xam lu dul liggéey ak daan dooleem. Nga génn na da nga koy laay fal na da nga yàq deram. Waaye nag bettuñu ku yàq deru Sëñ Tuubaa doo fi bàyyi Demba. Ku génn ci internet bi yàq deru Alaaji Malick doo fi bàyyi Demba. Ku génn ci internet bi yàq deru Baye Niass Seexal Islam doo fi bàyyi Demba. C'est ça le Sénégal. Bëgguñu ku baax. Waaye li Demba def ci Sénégal, 2500 sénégalais yu yor carte d'identité, nga signal leen chaque la cinq ñu jot virement, seen salaire dugg, ñu mën a dimbali seen bopp, dimbali seen mbokk, dimbali seen wayjur. Kooku amoo loo ko fayee, nga taxaw di yàq deram ak naan escroquerie rek, sàcc la ak lu la wax ko. Yow moom yaay escroquerie, yaay sàcc, yaay nit ku bon, yaay sobaas. Demba xamul lu ñaaw, du ko wax, du ko jëf. Kilifa diine bu am Sénégal, loxo Demba min nga ko ci say bis ak ci say woote ak ci say jëf. Lu ma fekkee laa lay wax, ndax maay porte-parole lu EDK. Bari na teraanga yuy dem ci kër diine yi, maa ko yóbbu, maay ambassadeur Kapa yi ba fii may wax ak yow. Bari na teraanga yuy dem ci kër diine yi, sama loxo lay jaar, maa koy jiite délégation bi. Bu ñu demee maay wax. Keroog gàmmu Tiwaawan bii mujj bii, barki dem moo Njaay, këram laa gàmmoo. Diine ji ma fekk këram, diine ji. Sëriñ jóge na Touba ñëw, sëriñ jóge na Njaasaan ñëw, sëriñ jóge na Tiwaawan ñëw, sëriñ jóge na waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëw, fu ne la sëriñ jóge ñëw fekk ma kër Demba Ka, maa yor kàddu gi. Mag Alaaji Bekaay Mbay ñoo ko séddoo. Muy nit ku baax, nit ku bari valeur, nit koo xam ne ku mu bokkal dimbali na la, nit koo xam ne ku mu employé dimbali na la, nit koo xam ne lim nekk ci Sénégal ci wàllu station. Waaye Demba lan moo tax a jóg Demba? Demba benn combat la am, mooy wan Sénégalais yi ne mën naa ne. Lan moo mën a ne? Tubaab bi nit la yor bopp, tànk, loxo, nopp, ba kenn baat, bët, gémmiñ. Lim réussir ci sa réew war nga koo mën a réussir ci sa réew, yow doomi Sénégal bi. Mu ñu ne ko barak ban mu ne tubaab bi kat dafa ñëw indil may station, ma ñëw sampal ko station muy EDK Group, jàmmarloog moom. Tubaab bi dafa ñëw indil ma KFC, saaf ginaar lu jar woo tubaab.
Saaf ginaar, saaf roof ginaar ba mu saf saaf, boole ko frite, may ne sukub soos, lekk lu ci jar woo tubaab. Demba sampal ma Jolof ci kenn. Transfert d'argent, jël naab junni, jëlee naa ko Kër Massar, yónnee naa ko Xadiloo ma nga Pikine, lu ci jar woo tubaab. Demba indil ma kaapa yi. Waa kooku nga xam ne dundam bépp xeex ak tubaab dee ko tax a jóg, ngir bëgg ma gëm sama bopp man, ngir man sama doom ju góor ji nga xam ne dugal naa ko école muy jàngi, muy Seydina Serigne Saliou, ngir mu def ci xelam ne man war na maa mën a raw Demba Ka, war na maa mën a samp leneen ak leneen ak leneen loo xam ne tubaab bii ko fi indi, ma defal ko sama réew. Pourquoi pas Seydina sama doom war a mën a xëy suba defar avion.
Te mu nekk créateur d'emploi aussi.
Waa léegi kooku lan nga ko war a mën a waxee lu dul ay wax ju ñaaw ak ay yàq der?
Te moroomu sénégalais ya ma ko def.
May yëgal waa joojee ne ko na def très attention.
Yaa koy alerté.
Waaw, maa ngi koy alerté parce que moom xam na ni diggante bi mu duggee ci Demba ak léegi ay abonné yokku na. Parce que nit ñëpp daw fàq abonné ci moom di ko déglu, parce que dañoo jàppoon ne kat moom daa xam ñun lu ñu xamul. Ñu dugg ci laay fam toog di ko déglu ngir mu leeral ñu. Di dugg naa ci laay fam démb. De demande ko ngir mu jël ma, ngir ma laaj ko mu indil ma ay leeral ci li muy wax ci Demba. Nangu maa jël. Bu ma jëloon dégg-dégg. Waaye na xam ne moom laal na laalaake. Te kim laal mooy Sénégal.
Léegi yow sa plan de communication nan nga ko nar a wéyalee? Nan ngeen nar a def yéen waa ADK? Ndax da ngeen nar a topp waa ji ci yoon waa wala déet? Lan ngeen nar ak waa ji?
Waa li ñu nar ak moom mooy wan réew mépp ne day fen. Abdul kat la.
Foofu rek ngeen yem.
Benn ñaareel ba mooy lépp lu mu laal danañ ko laal li sur le plan administratif. Ndax dama ne ku sàcc essence ñu jàpp la yóbbu ci kaso bi, nga bëgg koo jiin ay xaritu Marème Faye Sall la, xaritu Macky Sall la, xaritu Sonko la, yaa ngi ci ay caaxaan. Ay caméra surveillance ñoo la jàpp, ma nga teg say bidon, teg say barigo di sàcc gasoil beeg essence bi.
Ah, moom da doon sàcc ay
Ñu jàpp la, waaw, ñu jàpp la yóbbu la Rëbës. 37 personnes lañ jàpp yóbbu Rëbës. Seeni mbokk nag ak seeni waa kër ak seeni entourage ñooy génn di neexal ay waay ak di fay di live ngir bëgg yàq daru Demba. Ñii génn ñëpp di wax sont des mécontents, kenn bëggu ci. Ku sàcc entreprise nag bañ dàq la, wax dëgg yàlla nag war ngaa assumer ses responsabilités. Ndax nag ku duul sa kër goro gëj fa. Sa kër goro moom ku fa dem toog fa duul di nga fa gëj. Yow nag boo nekkee ci entreprise lu xum muut sàcc def say yëf bañ noq la ci biti, assumel te prends tes responsabilités. Mais bul wëlbatiku di làqatu ci ginnaaw influenceur pour yàq deru gor. Demba kenn mënta yàq deram. As gor la, nit ku baax la, nit ku yiw la, jàmbar la, noobal la, ku sonn ci jeunesse bi la, ku sonn ci wàllu emploi la, culture loxoom a nga ci, sport loxoom a nga ci, médecine loxoom a nga ci, lépp lu am ci Sénégal nit di sonn di ci yaakaar ndimbal, loxo Demba Ka ngi ci. Kon kooku mérité na leneen lu dul wax yi ñaaw yi. Waa ji nag na waajal te xam ne maa ngi koy fekk du bàyyi.
Yaa ngi ci kawam.
Non, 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 su ma ko waxee war na maa gëm. Retour bi man du ma jóge Paris dem Sénégal, Dubaï laa jëm. Ndax danaa jàmbarloo ak moom, ndax kim laal sama bàyyi te damaa dimbali te moo defar sama àddina.
Omaro, Dubaï yaatu na de.
Dama la ne Demba defar suma àddina, ndax lu war baree bare bari su ma ko xamee ci àdduna, ci wàllu emploi ak ci wàllu investissement ak ci wàllu préparer sa bopp ngir ëllëg, sóor say doom, sóor say wayjur, Demba tax.
Dëgg la. Omaro, looy tàggatoo? Xam naa ne moom li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nañu bàyyi nga tàggatoo.
Taala
jox aussi tamit Sénégalais yi rendez-vous bi nga xam ne daanaka.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tëj, Omar.
Waaw.
Sa digganteeg Wally, xam lu ci nekkoon? Dañ naan du ma déggoon temps ñu ne nga am problème yéen.
Wally day ñaari baat laa lay yëgal.
Waaw.
Mooy incha allahu rabbi, bis bu na amee problème, maay génn leeral ko Sénégalais yi.
Yàlla bu mu am.
Du ma xaar ku ma ko jëwee.
Kon yàlla bu mu am.
Incha allahu rabbi du am.
Dëgg.
Dalal lool ci sa xel, parce que dafa am ay kaddu yu ma jaaga dénk.
Incha allah.
Man bu Wally doon jël paaka di ko teg sama put bii, ma ne ko baal naa la, xëy seen sa ba rafet ànd ak moom na ko jor dem ba diggéen mbaay dem bi sa diggéen mbaay daagu daagu diggéen mbaay kura faale ak diggéen.
Macha allah.
Wally pen maa nga mi ci bëlalul moo di xëj ma des ci dex mu rëy ba ca Ndar baytul ma jigéen mboor aali ma jigéen mboor sëg sëg ma jigéen mboor kewe yaay njëkk njaay du jaaro sa maam sëg sëg sa maam lëg daaru sa maam boo weye yaa war a way doomi jaaga bàyyi jaaga. Je le fais pour sa mère. Doonatul moom sama diggante ànd bi doonatul moom.
1 million yi nga doon encaissé ci bàkk boobu.
Maa ngi ko jot ba Maa ngi ko jot ba tey.
Aw Baba Thiam.
Yal na yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram. Ziar naa leen, na ngeen def. Gërëm suma yaay Ajaratu Xadiloo, di am kontaan ci moom ak mbégte mu rëy ci taxawaay bu rafet bi mu am ci man. Wax dëgg yàlla, bi may ñëw Matar Diop suba teel daf ma gëndal billet d'avion, réservé ma hôtel. Waaye dama ko ne Matar, mu ne ma naam, ma ne ko damay yaale, damay def fii di def fee. Comme nit ñi ñëwaguñu, gan yi ñëwuñu guñu, damay tàmbalee kër Xadi, ndax nam naa ceebu jën, nam ma yaasa, nam ma maafe, nam ma doma daa, nam ma suppu kànje.
Suppu kànja nga doon xeeñ de.
Waaw, su ko defee su ma doxalee foofu nag ba diggante mercredi jeudi, Matar yegg si, gan yi yegg si, président yegg si, ñëpp ñëw, ma doog a dem sama hôtel Claridge ci nag samp jàmbarloog gaa yi def garam boobu nag xaañ xaañaat wàcc ci champs yi nag gëmm dóor.
Jërëjëf.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan nañ.
Jëfati jëfati.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.